Mbokk jullit, gannaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Borom bi tabaraka wa taala mi wax ci aaya yooyu ñu ubbee. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy dëngee sunu aaya yi, mooy ne ñoom dañuy jeng ci sunu aaya yi, nañ ko waroon a gëmee, nañ ko waroon a jëfee, lañ ca waroon a fas, loolu yépp fekku leen ci. Yàlla mu ne ñiy def noonu, ñooñu nekk ñu làqatu ci ñun, laa yaxfawna alayna, xam naa leen bu baax a baax a baax a baax. Yàlla ne nag ndax ki Yàlla di nërmeel biir safara ëllëg, moom danañ ko méngale ak ki nga xam ne yawmal qiyaama day ñëw nekk ko am jàmm, ñu jàmmal ko ngir dafa façon li mu waroon a fas, jëf li mu waroon a jëf. Loolu la jural ko jàmmam jooju yawmal qiyaama. Yàlla mu ne ndax ñaar ñooñu danañu yem? Mënuñoo yem. Yàlla ne nag jëf leen lu leen neex. Li Olof jox naan sàcc bu dul raw jarta yàq nelaw. Jëf leen lu leen neex, i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluuna basir. Waaye lenn moom xam leen ko, mooy amul lenn lu ngeen di jëf rek lu ko rëcc moom Borom bi tabaraka wa taala. Amul lenn lu ngeen di jëf lu dul ne moom Yàlla bëtam tege na ci, muy lu rëy, muy lu ndaw, muy lu feeñ, muy lu làq, muy tëkk bu rëy lool. Yàlla tekki ne ñi nga xam ne nag dañuy weddi Alquraan gi, gannaaw ba mu la dikkalee yow Muhammad, ñu xam ne ñoom ñooñu ne Alquraan day téere la bu tedd lool, gu am dayo lool, ngir moom téere boobu amul lenn caaxaan bu koy mën a dikkee ci benn wet nag ci wet. Ndax lan li ko def mooy ne moom téere Alquran dafa wàcc jóge ci Borom bi nga xam ne ku xarañ la, waaye Borom bi nga xam ne ku sant boppam la, waaye ku digle la ñu sant ko ci léppam, ci ay jëfam, ci ay turam, ci ay melokaan. Ibn Kathir mu ne wax bi Yàlla wax laa yatiihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, ay laysa lil butlaani ilayhi sabil. Maanaam Alquran amul kenn ku ko mën a neenal wala kenn ku ci mën a jëlee ab neen boo xam ne neen la, caaxaan la, mbóosóor la, munoo ko ci dugal, munoo ko feeñal ci biir Alquran. Amul, du lu jiitu, du lu ñëw ci ginnaaw, du ci téere yu njëkk ya, te amul téere buy ñëw ci ginnaaw it buy feddali loolu amul. Ndax li ko def mooy Alquran ki ko wàccee du kenn ku dul Borom bi nga xam ne bokk na ci turam ak i melokaanam, mooy ne moom xakiim la, waaye zu xikma, ku am xareñ. Mooy ay waxam ay xarañte moo ci nekk ak i jëfam, waaye moom it ku sant boppam la ci lépp lu muy digle, ci lépp lu muy tere. Lépp loo xam ne digle na ko, njariñ rekk a ca nekk, jubluwaay yi njariñ rekk a ci nekk. Ibadallah, i'lamu rahimani llah wa iyyakum anna min usuli al-aqidati al-islamiyya al-iman bi anna al-Qur'ana kalaamu Allah, kalaamu Allah haqqan munazzalun ghayru makhluqin, minhu bada'a wa ilayhi ya'ud, wa talaqihi bilqabul والتعظيم والتصديق، كما قال تعالى: ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. Mbokk yi, Borom bi tabaraka wa taala dafa def mu bokk ci cosaanu pas-pasu islaam, nga xam ne nit ki sa islaam, sa liimaan du gëm, du wér lu dul ne yooyu tuddee ay cosaan dafa bokk ci li nga fas. Kon nit ki ngëm Yàlla du wér Lu dul ne dafa gëm ne Alqur'aan bii day waxu Yàlla la, waxu Yàlla la te dëgg la, ndaxte Borom bi tabaaraka wa taala amul lenn lu mu nuroog ay mbindeefam, laysa ka mithlihi shay wa huwa samiu albasir. Bu nekkee ci mbindeefu Yàlla yi am na ci ñoo xam ne seen wax sori na naka sudul noonu, astuma laak Borom bi nga xam ne moom moo leen sàkk, muy yonent yi. Yonent yi dafa bokk ci mandarga nubuwa annahu yastaxiilu alayhim sifaat alkadib walxiyaana walgadr wa gayri dalika min tilka al axlaaq aldamima. Ñoom yonent yooyu dafa nekk lu impossible ci ñoom melokaan yooyu ñu tuddee ko as-sifaat al mustahila, mënta nekk ci yonent. Bokk na ci melokaan yooyu fen, naxaate, di tromper nit ñi. Loolu amul yonent bu am melokaan boobu. Bu fekkee yonent yooyu nekk ay mbindeefu Yàlla, ñoom ñoo sori melokaan yooyu, astuma laak seen Borom mi leen sàkk. Kon seen Borom boobu ëpp na lenn ci ay melokaanam ngay duut baaraam ci melokaanam yooyu, ci kàddoom yooyu ngay wax ne am na lu ci dul dëgg. Comme lukaa boobu, saay-saay boobu, yéeféer boobu yëkkati woon ay kàddu ay fan yi weesu naan Alquran am na ci loo xam ne du dëgg, subhaanallah. Te mbokk yi, tey rek kenn ci ñun bu waxoon ne sëriñ yi seen téere yi am na ci loo xam ne du dëgg, àdduna tukki. Te pourtant loolu dëgg la, li nga wax noonu dëgg la. Seen téere yooyu bëri na ci loo xam ne wérul, du dëgg. Moo xam dañ ko askanale Yàlla, moo xam pas-pas la bu ñuy sax di ko jàngal nit ñi, loolu yëpp dara du ci dëgg. Te kenn du ko wax, ku ko wax àdduna tukki. Wax ju mel noonu nag nga jëme ko ci sa borom ne waxam téere am na ci loo xam ne du dëgg, te dara xew, dara xew. Loolu mooy réew mi tey, loolu mooy réew mi tey. Te moom mi ko wax noonu tey, wax jooju soo ko ëlbati ko woon wax ko ci waajuram wala wax ko sëriñam, pare na pour jaay la ba kenam. Léegi loolu lan lay tekki? Mooy ne kon Yàlla moom la ñu gën a suufeel, seen sëriñ yooyu ñoom ñoo féetee kaw Yàlla. Naudu billah, naudu billah. Kon Borom bi tabaaraka wa taala waxam jooju dëgg la, lu wér la, mu bàyyee ko ci Yàlla, mu wàccee ko ci yonenteem alayhi salaatu wassalaam. Te wax jooju ci moom Yàlla la tàmbalee te ci lay dellu. Moo tax bokk na ci kéemtaan yi Yàlla di def yawmal qiyaama, bu demee ba sàmba booy rek ñooy des ci kaw suuf, Yàlla dafay yëkkati Alquran, nit ñi ubbi Alquran, benn xaraf sax duñ ko ci fekk, lépp la Yàlla di yëkkati. Mooy jamono bi nga xam ne amatul ku xam Yàlla ci kaw suuf di weg Yàlla, di jox Yàlla gëddëm. Te ci jamono jooju Borom bi tabaaraka wa taala saa ci seen kaw la koy wàccee, mooy bis penc. Kon moom Yàlla mu def kon mu bokk ci pas-pasu lislaam, nga gëmee noonu Alquran, nga gëm ni kàddu Yàlla la, dëgg la, bu bàyyee ko ci Yàlla, wàcc ci maanaam yonenteem alayhi salaatu wassalaam bi waasitati Jibril. Kon nga def nga nangu kàddu yooyu muy Alquran boobu, nga màggal ko, nga wekk ko, nga dëggal ko. Loolu dafa bokk ci liy wéral sa pas-pas yow julli. Soo ko deful mooy ne sa julli te wérul. Moo tax Yàlla mu ne kenn gënta dëggu Yàlla wax, kenn gënta dëggu Yàlla wax. Kon saa yooyu laam-laamee rek ne kon kàddu Yàlla am na lu ci dul dëgg, kon yow sa wax ak la yéeféer yi waxoon benn la. La yéeféer yi waxoon ak yow la nga wax amul wuute, ndaxte yaa ngi gam-gamle sa boroom ak sa moroom ni yow. Ndax man ak yow ak ñu mel ni ñun la sunu kàddu di am naka su dul noonu, li ci dul dëgg. Waaye Borom bi tabaaraka wa taala jombale na boppam loolu, taala Allah uluwan kabira. Kon loolu bokk na ci pas-pas yi nga xam ne Islam daf ko jàngale, te nit ki wér pas-pasam du wér lu dul mu daal di koy taxawal.
Daa di koy dëggal. Bokk na ci aaya yi feddali loolu Yàlla di wax ci Alquran: fala taku fi miryatin minhu innahu alxaqu min rabbik walakinna akthara annaasi la yaalamuun. Alquran bii de, bul ci am benn sikki sàkk, dëgg la ne ci sa borom la bàyyeekoo, waaye li ëpp ci doomu aadama yi xam. Yàlla ba tey mu ne: afa gayra Allahi abtagi xakaman wa huwa alladi anzala ilaykum alkitaba mufassala walladina aataynahum alkitaba yaclamuuna annahu munazzalun min rabbika bilxaq fala takunanna min almumtarin. Yàlla mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: waxal, ndax keneen ku dul Yàlla laay sàkku mu nekk àtte sama diggante ak yéen? Te moom Yàlla boobu de moo wàccee téere mu nekk lu faram fàcce ci yéen, moo wàcce Alquran ci yéen, faram fàcce ko, leeral ko ba mu leer nañ, lépp lu ngeen soxla mu leeralal leen ko fa. Mu ne nag même ña Yàlla joxoon téere ñu jiitu, muy yahud yi ak nasaara yi, ñoom xam nañ ne dëgg-dëgg ne Alquran bii ci borom bi tabaaraka wa taala la bàyyee koo nekk ab dëgg nag. Kon bul bokk ci ñiy sikk sàkk. Yàlla ba tey mu ne: wa kaddaba bihi qawmuka wa huwa alxaq qul lastu alaykum bi wakil. Mu ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa ay nit day, sa ay ñoñ weddi nañu téere bii, te nag mooy dëgg bu bàyyeekoo ci sa borom. Waxal, man day nekk ma koo xam ne maay seen garant, maay garanti seen mbir. Déedéet, seen mbir man méngoowuma ko, waaye borom bi seen mbir moo méngoo seeni mbir. Borom bi ba tey mu ne: faqad kaddabu bilxaqi lamma jaahum fa sawfa yatihim anbaau ma kaanu bihi yastahzi'uun. Yàlla mu ne ñoom day weddi nañu dëgg bii muy Alquran bii Yàlla tuddee ko dëgg. Kon dëgg ji Yàlla mu ne weddi nañ ko gannaaw ba mu leen dikkalee, waaye nag dana leen dikkal day xibaar ak atte la nga xam ne ñoom doon nañ ko kókkali, muy Alquran bii, atteem ak la leen di xaar, loolu dana ñëw te amul lenn lu ci yéex. Yàlla ba tey mu ne: tilka ayatullahi natluha alayka bilxaq wa innaka la min almursalin. Yii de ay aaya la yoo xam ne ñu ngi la koy jàngal, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci dëgg, te di feddali, di firndeel ne yow bokk nga ci ñi Yàlla yónni, bokk nga ci yonent yi. Yàlla ba tey muy tëkkoo ñi nga xam ne ñoom ñooy sikk sàkka ci aaya Yàlla yi, naan dëgg laa du dëgg, am na lu ci nekk dëgg ak lu ci nekkul dëgg. Yàlla di leen tëkku tëkku yu metti yu tar lool. Yàlla ne: fa darni wa man yukadibu bi hada alxadith sanastadrijuhum min xaytu la yaalamuun wa umli lahum inna kaydi matin. Yàlla mu ne wàccee maag ñi nga xam ne dañuy weddi Alquran bii, dañ koy weddi. Yàlla mu ne bàyyi maag ñoom. Ku toll ni Yàlla mu tëkkoo la lii, kon war ngaa tiit. Yàlla mu ne nag ñoom ñooñu di def loolu, sanastadrijuhum min xaytu la yaalamuun wa umli lahum inna kaydi matin. Danaa leen këppatal nuñ ko foogeewul. Xam nga luy këppatal? Këppatal, xale yi rëbb bu njëkk ba xam nan nga dugal dugub, nga jël sa bool, nga teg ci ab bant, nga takk ci bant bi benn wëñ, suur ko, nekk fu sori. Picc bi bu dugalee boppam rek, nga xëcc bant bi, bool bi dëpp ko. Loolu lañ tuddee këppatal. Borom bi tabaaraka wa taala misaal boobu la joxe, mooy ñoom ñooñu danaa leen këppatal ci mbugal yi nga xam ne dana leen xaar luñ ko foogeewul. Ñu nekk ci yaataa yimbe, jàpp ne wér gu yaram ga ma leen may xéewal la ci ñoom, alal ga ma leen may xéewal la ci ñoom, kàttan ga ma leen may xéewal la ci ñoom, doom ya ma leen may xéewal la ci ñoom. Aha, nekkul benn xéewal, waaye këppatal la koo xam ne man Yàlla dama leen koy këppatale ngir ñu gën a nuuru ci seen mbonte googu ak seen mbewte googu. Moo tax mu teg ci ne wa umli lahum, maa ngi leen di xaar nag, inna kaydi matin, sama mbugal de lu tar la ci ñoom, ngir ne seen taxawaay yooyu nga xam ne taxaw nañ ko mu yées, mu bon lool. Ba tax na borom bi tabaaraka wa taala lii ci tënk la wax ci alquraanam bi ak waxam. Te doomu aadama, képp ku mu fonk, ëpp na Muy sikk sàkk ci ay kàddoom. Saa yu amee rek mooy ne fonkeel googu des na. Fa kayfa nag borom bi tabaaraka wa taala, téeréem bi gën a rëy ci ay téeréem, mu wàccee ko ci yonenteem bi gën a rëy ci yonenteem, yow nga osé téere boobu nga ne am na ci loo xam ne du dëgg. Mu waxee ko fii nag ci réew mi, ci plateau rajo yi fii, dara xew. Te tey nit ñi yëngal nañ réew mi ci ay mbir yoo xam ne yu ñàkk solo, ay mbiru àdduna yu amul benn njariñ, ay bakken rot fi, ay doomu aadama yu ñàkk seeni mbiru àdduna ci mbiru politique, ci mbiru xëccoo nguur. Waaye bi ñu waxee lii ci borom bi, dara yëngatu, dara yëngatu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafuru rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wa salaamun ala ibadihi alladhina istafa. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, وقد أجمع المسلمون على أن القرآن المتلو في الأقطار المكتوب في المصحف التي بأيدي المسلمين مما جمعه الدفتان من أول الحمد لله رب العالمين إلى آخر قل أعوذ برب الناس كلام الله ووحيه المنزل على نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وأن جميع ما فيه حق، وأن من كذب منه حرفا أو نقص منه أو بدله أو زاد فيه مما لم يشتمل عليه المصحف الذي وقع فيه الإجماع عامدا بذلك عالما به فهو كافر بإجماع المسلمين. Mbokk yi, gannaaw sant suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu yëg ne jullit ñi wuute wuñu, jullit ñi wuute wuñ ci ne Alquraan bii nga xam ne moom la ñuy jàng ci ëttu jullit ñi ak yoon yi nga xam ne dikkee na ko, muy yoon yi ñu dëppoo ne yoon la yu wér yu Yonent bi jàngale ko, ñu koy jàng ci gox-goxaan yi ci réew jullit ñi, ñu bind ko ci seeni mushaf yi ñu yore. Maanaam téere woowu ak téere yooyu dëppoo dafa am ci jullit ñi ne loolu noonu mooy wax bi Yàlla wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko koy wax. Mu tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin, jeexee qul a'udhu bi rabbin nas. Kon téere boobu ak la ca nekk lépp waxu Yàlla la bi Yàlla waxyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon li war mooy ne mboolem li nekk ci téere boobu dëgg la, xaqun min indillah, dëgg. Képp ku ci weddi benn xarf, waxuma la benn baat, waxuma la benn saar, rawatina sax nga naan nag am na ci Alquran loo xam ne du dëgg, mooy ne kon gëmoo ko, mooy ne am na ci Alquran loo gëmul, moo tax nga am sañ-sañ ni kon loolu du dëgg. Waxuma la sax nga àgg ci ay saar wala nga àgg ci aaya, benn xarf rek ci loolu ñu dëppoo nga weddi ko, nga ne xarf bi bokku ci, nga weddi ko, te dëppoo am na ci ne bokk na ci, nga def ko ci bi nga koy def xam nga ko, bi nga koy def yaa ko tey, bi nga koy def yaa ngi ànd ak sa xel. Wuute amul ci ne lii bu amee ki ci weddi wala mu yokku ci wala mu wàññi ci wala mu soppi ci lenn, mu tey ko ànd ak xelam, kooku kaafirun bi ijmaa'il muslimin. Moo tax buntu boobu kéeféeru njabarkat dafa leer, muy njabarkat yi nga xam ne dañuy dëpp téere Yàlla bi, di ko soppi, di ci yokku, di ko juutal, di ko def ay loolu yépp kéeféer la ci ko koy def, ndaxte Alquran wàcceewul noonu, wàccul pour loolu. Dëppoo boobu nag danañ ci tuxal aslëf ci waxu tàmbalee borom xam-xam yi ci saxaaba yi ba lenn ci ñu mujj ci ñoom. Qaala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu: man kafara bi xarfin minhu, ay min alquran, faqad kafara bihi kulli.
Képp koo xam ne weddi nga benn xaraf ci Alquran, yëgal ne weddi nga Alquran lépp. Dafa mel ni rek ku weddi benn yonent ci yonent yi, yow weddi nga mboolem yonent. Même yow boo woote woon ne sa yonent nga gëm, nga weddi kenn ci yonent yi Yàlla yónni, te mu wér ne moom yonenteem lu sax la, yow yëgal ne même sa yonent boobu ngay woote ne gëm nga ko, gëmuloo ko, wérul. Noonu tamit Alquran, benn xaraf boo ko ci weddee, mboolem la ca des soo ko gëmoo nit, atte bi mu lay jox mooy weddi nga Alquran yépp, te ku weddi Alquran yéeféer. Ku mel ne Abdullah ibn Mubarak mu ne: man kafara xarfan min alquran faqad kafara bilquran, wa man qaala la uminu bi hada alkalam faqad kafar. Abdullah ibn Mubarak mu ne képp ku weddi benn xaraf ci Alquran, yow nekk nga yéeféer. Képp ku wax ne man day lii gëmuma ko ci Alquran, mu ne yow nekk nga yéeféer. Kon wax ji waa jooju waxoon mooy ne moom gëmul ne yooyu mu tuddee ay fen, mooy gëmu ko, ndax nit ki waroo gëm fen. Mooy comme am na ci Alquran lu mu gëmul, moom mi wax loolu ak yow mi dégg loolu gëm ko, yéen a bokk àtte, yéen ñëpp ay yéeféer, yéen ñëpp ay yéeféer ngeen. Imam Nawawi rahmatullahi alayhi mu ne: ajmaa almuslimuuna ala wujubi taadimi alquran alaziz ala alitlaq wa tanzihihi wa siyanatihi, wa ajmacuu ala anna man jahada minhu harfan mimma ujmica alayhi aw zaada harfan wa lam yaqra bihi ahadun wa huwa aalimun bidalik fa huwa kafirun. Imam Nawawi rahmatullahi alayhi mu ne jullit ñi dëppoo nañu ci wareef bi nekk ci ñu màggal Alquran, ñu fonk ko, wattu ko, toppatoo ko. Waaye dëppoo it nañ ne képp ku weddi benn xaraf ci Alquran, ci loo xam ne dëppoo am na ci xeet, ñu dëppoo ci ne lii ci Alquran la bokk, yow nga ñëw weddi ko, te bi nga koy weddi xam nga ko, réeréewoo ko, mu ne bu boobaa yow ku weddi nga, yow yéeféer nga. Cheikh Islam Ibn Taymiya mu ne: wa min al imani billah wa kutubihi al imanu bi anna alqur'ana kalaamu Allah munazzalun gayru maxluq minhu bada'a wa ilayhi ya'ud, wa anna Allaha takallama bihi haqiqatan, wa anna hadha alqur'ana alladi anzalahu Allahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam huwa kalaamu Allahi haqiqatan la kalaamu gayrihi. Cheikh al-Islam mu ne bokk na ci gëm Yàlla ak am gëm ay téeréem, gëm ne Alqur'aan bii ñu yor nii waxu Yàlla la bu mu wàccee ci yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kenn sàkk ko, maanaam nekkul mbindeef, ci Yàlla la tàmbalee, ci moom it lay dellu. Waaye tamit Alqur'aan boobee Yàlla daf koo wax xaqiqatan, daf koo wax xaqiqatan. Bu ko defee Alquran boobu tamit Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kon dëgg la koo xam ne da nga koo war a gëm, gëm ne du kàddu keneen ku dul Yàlla. Kon loolu liñ ciy jàng, mbokk mi, mooy boo gëmee ne kàddu Yàlla la, laazimu loolu mooy nga gëm ne kon moom Yàlla melokaan bi mu jox boppam def ko ci Alquran, da nga koo war a gëmaale. Yàlla nee na la ci aaya yi ñu tudd ne Alquran bi ci dëgg la wàccee. Yàlla tuddal la kenn gën, maanaam amul kenn ku gën a, maanaam kenn gënta dëggu Yàlla wax, te mënta nekk, loolu mënta nekk. Yàlla waxam lépp dëgg la. Yow boo ñëwee nag ci ginnaaw bi am loo ci sempi ne du dëgg, wala am loo ci sempi ne gëmoo ko, yow moomu sa àtte mooy ne yéeféer nga. Ku ànd ak yow ci loolu yéeféer la. Képp ku dëggal loolu yéeféer la. Képp ku sikk sàkk ci loolu yi da ngay dugg ci kéeféer googee. Kon Yàlla ñu Yàlla sàmm. Loolu daf lay wan, mbokk yi, doomu aadama yi niveau bassesse bi ñu toll, li ëpp ci ñoom lu dul ñi suñu Borom tabaaraka wa taala yaram, wa qalilun ma, mooy li wa li doomu aadama yi war a yittewoo ci liy sàmm seen pas-pas, liy defar seen diggante ak seen Borom. Seytaane dana fexe ba mu occupé loo leen leneen loo xam ne moo gën a ñàkk fayda, moo gën a suufe, moo gën a waliis li nga xam ne moom la ñu waroon a yittewoo ci xam seen diine, sàmm seen pas-pas ak lu dul loolu ci ay mbir. Kon doomu aadama bi dangaa war a yeewu, xam li la war ak fan nga war a teg sa tànk, te loolu dara du la ci dimbali lu dul nga xam, ndaxte ku xamul, faaqidu shay la yu'ti.
Nit ki boo réeree mbir, mënuloo ko sàkk, mënoo ko joxe. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا ولا تجعلنا اتباعه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل ونضل. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، اللهم رد أمة النبي إلى دينك ردا جميلا. اللهم رد أمة النبي إلى دينك ردا جميلا. اللهم وفقهم لما تحب وترضى. اللهم وفقهم لما تحب وترضى. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.